Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen biir Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 1er au 7 mars 2024, waaye di 19 au 25 Chaban 1445. Fajar gi ñu ngi koy salaatu 6 heures 10 minutes, suba si ñu ngi koy julli 6 heures 25 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 26, geewe ñu ngi koy julli 20 heures 26. Di wax tamit yéen ñi nga xam ne yéen ngi féetee ci yeneen régions yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Dakar, ku ci nekk am nga heure de prière, waaye lii di région de Thiès yaa ngi def moyenne de 1, Saint-Louis yaa ngi def moins de 3 minutes, Louga yaa ngi def moins de 3 minutes, Diourbel yaa ngi def moins de 5 minutes, Fatick yaa ngi def moins de 6 minutes, Kaolack yaa ngi def moins de 6 minutes, Ziguinchor yaa ngi def moins de 7 minutes, Kolda yaa ngi def moins de 12 minutes, Matam yaa ngi def moins de 15 minutes, Tamba yaa ngi def moins de 15 minutes. Waaye moyenne yooyu noonu mu ngi concerné li nga xam ne mooy nekk ci julli fajar gi ak suba si ak timis ak géewe, ci yooyu ngay def moyenne nga xamee heure yi tolloowuñu. Kon di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko am en direct. Jërë ngeen jëf.